Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, asalaamaaleykum Sénégalais yi may déglu heure bi. Di leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Di ñëw ci li xew ci dëkk bi jamono bi. Vraiment dafa neexutu kenn, ndaxte lii du lu ñuy caaxaane la, parce que réew boo gis toujours am na concurrence, am na pouvoir, am na opposition. Waaye tey Sénégal lii bokk na ci lu nga xam ne ki mu ngi bëgg a yàq histoire u Sénégal, en commençant ci depuis Senghor ba tey. Am yàgg na am ay xëccoo, ndaxte bu fekkoon Senghor keneen la, du nangu. Chaque fois bon dafa doon pexeel ab Ablaye Wade. Ablaye Wade mooy opposant bu nga xam ne kii kenn gënu ko miin politique, kenn gënu ko xam métitu politique, kenn gënu ko maîtriser métitu politique, parce que il a fait 26 ans d'opposition di xeex, amul lu mu subirul. Mais Yàlla bu nee da ngay nekk ci kaw, da ngay nekk tout après yàgg-yàgg da ngay nekk ci kaw. Jot amul lu mu dundul ba Yàlla jox ko mu toog jiite ba wàcc. Bu nekkoon keneen la, dëgg la, métti woon na balaa muy wàcc, mais xool na ba xawal xam ni ki mënatul continuer, parce que Sénégalais yi ñoo ko jëloon jox ko lu mu moom, lu mu mooy au pouvoir bi. Mu ne da koy daloo population bi, mu daloo leen ko. Macky Sall, jamono boobu nit ñi dañu àndoon ak yow, ndaxte ci li ñu gis foo ne Ablaye Wade da ko bëggoon def, ñëpp ànd si ak yow, jox la réew mi. Yow daanoon nga génn nga manifester, wax sa colère, wax sa lépp, jël sa mer kaddu. Ablaye Wade boobu def la dara terewul. Ablaye Wade, man Ablaye Wade laa jot a fekkee ci nguur. Abdou Diouf sax fekkee naa ko, mais bëriwul. Ablaye Wade laa ci fekke. Man jamono Ablaye Wade liggéey naa comme étant homme de tenue. J'étais militaire, ancien militaire, j'étais militaire ci gouvernement boobu. Xam naa lu xew ci dëkk bi. Macky Sall boobu yaa ngi ci Ablaye Wade. Bi nga jóge ci Ablaye Wade, Ablaye Wade dafa ne ku bëgg a marche na marche, mais na ko teg ci yoon. Loolu kaddu yu ñu dul kii la. Boo ku xool vidéo yi di nga ko gis. Macky Sall dëmb da nga doon génn yor sa mer gàddu ne Ablaye Wade du mu bëgg a indi ci ay charte, su ko wàccul dinañu jàmbarloo ak moom fii. Yooyu yëpp ñu fekkee ko fii. Tey am na ku nga xam ne ki moom temps moom la Yàlla tab mu nar a jaaxarloo ak yow, war nga ko xoolaat, nga bàyyi ko mu def ay manifestation, ñi ñuy dox seen ñaxtu. Man loolu laa am pour wax, pour ñaan président Macky Sall na fàttaliku dëmb. Bu nekkuloon nit ñi du fi toog ba di jiite Sénégal. Kon nag na bàyyi xel ci lu muy def. Force de l'ordre yi nag laay woo en tant que mes frères d'armes, nañu yeewu, nañu yeewu, xam ni ki population avant tout, c'est la population. Mes frères d'armes, yéen laay waxal. Politiciens yi nañ leen bañ a topp ba fàtte suñu njaboot yi. Groupe yi nga xam ne ki motuñu 100 personnes, nañu bañ a tax ñu fàtte plus de 1000 personnes. Loolu laa am pour wax leen nii. Force de l'ordre yi, muy gendarmerie, muy police, muy armée, nañu xam ne kii seen yaay yi, seen papa yi, seen rakk yi, seen jabar yi, seen doom yi, ñoom la ñuy jàkkaar loolu bés bu tey ji nii ci manifestation. Du ma ne kenn bu mu dem, mais ku bëgg ñaxtu am na droit ñaxtu, na dem ñaxtu, na dem ñaxtu, mu bañ a wàcc yoon bi. Mais yéen ñi nga xam ne ki yéen ay force de l'ordre, na ngeen xam Noo leen di gérer situation bi ak ñooñu, parce que seen ay ndaw lañu, seen ay kilifa lañu, seen ay rakk lañu, seen ay doom lañu. Dëgg la, ordre, les ordres sont à exécuter, mais on dit comme nu ñu ko jàngalee, des fois dinañ la jox commandement, ñu ne la exécuter lii ci combat bi, ci terrain bi, mais boo eggee sur le terrain, des fois c'est le terrain qui commande. Il faut ngeen am temps réflexe boobu, ngeen xam ni ki li ñu leen di jox comme ordre, mais li ngeen di fekk sur le terrain du bokk ak li ñu leen di jox comme ordre. Kon foofu seen professionnalisme ngeen di dawal foofu, xool ku nekk. Bu boobaa da ngay jël sa responsabilité. Loolu laa am pour wax leen en tant que frère, mes frères d'armes. Waaw, vraiment may ñaan jàmm ci Sénégal, opposition muy au pouvoir. Tey dëkk bi bu demee ba tollu fii nii, parce que y a problème, y a problème, y a problème. Li jàlloon fii nii yàggul, nañ ko bañ a fàtte. Nañu ñaan bu mu amati. Ku bëgg marche, nañ ko bàyyi mu dem wax lu ko naqari, ndaxte Sénégal lu ñëpp a ko bokk. Waaw, bu leen ree, man damay wax dëgg bi parce que ci dëkk bi la ñu bokk.
Téléphone bi nga trahi.
Ma ne man du ma waaw, c'est-à-dire nii la, parce que dëgg bu jotee nii la. Man dama toog di def sama vidéo, dëgg la, pour colère ci affaire réew mi. Nii la, ma dama toog, sama portable daanu, dëgg la, parce que dafa métti, portable bi sax dafa daanu. Kon nag ay waxu caaxaan yooyu nañ ko bàyyi, bàyyi gars yi ñu marche, ñu marche, wax seen colère, wax lu leen naqari. Dëkk bi ñun ñëpp a ko bokk. Man lenn rek laay naqarlu, soi-disant ñi naan ay affaire rebelle yi, affaire yooyu, Ousmane Sonko rebelle la. Ousmane Sonko bu nekkee rebelle nag, ngeen jàpp ni ki ñi nekk au pouvoir, tous les Casamançais yi nekk au pouvoir là, ce sont des rebelles. Jële ko ci sama mbokk Innocence Ntabou Ndiaye, Casamance la jóge, kon ci la bokk ak ñeneen ak ñeneen, parce que kooku sama mbokk la, sama tata la. Waaw, peut-être bokkuñu vision, mais sama tata la moom. En commençant ci moom, kon rebelle la. Ablaye Balde rebelle la. Ñeneen ñi ñëpp ñu nekk au pouvoir ay rebelle lañu. Aliou Cissé sax rebelle la. Sadio Mané rebelle la. Loolu laa bëgg ngeen xam ni ki, parce que ay division yooyu ngeen bàyyi ko. Sénégal ñun ñëpp a ko bokk, ñun ñëpp a ko bokk. Ay division xaju fii, nañu bàyyi caaxaan yi. Sénégal, Casamance, Ziguinchor, fépp ñun ci Sénégal la bokk. Nañu bàyyi division yi. Ñii di wax wax yu ñaaw yooyu, di indexé ay nit, di naan kii rebelle la. Ñoom xoolal seen mbokk yi ñu ngi foofu, ay rebelle la ñuy tax ñoom. Waaw, nañu bàyyi caaxaan yooyu noonu. Man mii kon rebelle laa man, parce que Casamance laa jógee, secteur boobu laa jógee, ma ñëw servir dans l'armée dignement. Kon rebelle laa man. Ak ñi nekk ci armée bi, ñu jóge sud rek, fépp fu waay nekk ci Sénégal fii, ci Dakar fii nii, wala fépp fu waay nekk te jóge sud, xamal ni que yow tu es pointé du doigt, que yow rebelle nga. Te ñu ngi def lu baax ci réew mi. Atepa Goudiaby rebelle la, te mu ngi liggéey depuis Senghor ba tey ji nii. Nañu bàyyi caaxaan. Landing Savané, ñoom ñëpp, Landing Savané il avait suivi si dañ ko fi tuddoon fii, ñu ne rebelle la fi bi mu nekkoon di au pouvoir, ok, opposition. Nañu bàyyi caaxaan yi. Sénégal du réew bu ñuy war a di caaxaanee. Tey fii Afrique fii nii, ñu bëri dañuy jël référence ci Sénégal, ci politique, muy ci éducation yépp. Mais tey boo leen bëggee salfaañee lii nii, day metti torop torop torop, day metti. Kilifa diine yi nag, maa leen di interpeller, ci ñoom laay mujje. Nañu jóg wax. Kilifa aada yi nañu jóg wax. Ñu li ñuy gis nii du luy jëm kanam la. Lii day gën a wàññi pouvoir kii, day gën a wàññi taxawaayu réew mi, ndaxte ñëpp ñu bëri ci cette Afrique, muy même ci le monde entier, ci yeneen continent yi, ñu ngi ñuy kiiyee quoi, tiitaroo. Kon nag nañ ko bañ a yàq. Loolu laa amoon pour wax ci marche bu tey bi nii. Nañ ñi dox seen dox tranquillement, bañ a déranger. Nañu bàyyi kër jàmbur yi ñuy wër ni ay alkaati yi.
Di indi ay fitna yooyu baaxul. Ku bëgg marche, nañ ko bàyyi mu dem. Loolu laa am pour wax. Wasalaam. Waaw, man la Donatien Victor Samy. Ok, merci beaucoup.